Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cal xarlew seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jeetaay yi tafsir mi leen defal bés bu jot waxtu bi ci diiru weeru koor wi, dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Noonu ci suratu Alxadiid, ñoo ngi ci aaya 16. Waaye ni ñu ko baax ci defee mooy jàngal aaya door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Alam ya'ni lilladina aamanu an taxsha'a qulubuhum li dhikrillah an taxsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sadaqallahul asiim wa ballaga rasuluhul karim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafia wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika ya akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci nag seen njaboot. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi bu del saat, yàlla ñu fi fekk. Tabaarakallahu, di am mbégte lool ci teewaayu way teew ya woon ca jataayu Grand Théâtre ba ca feetu ñu mokkaloon alxuraan ci daara ji ren. Yal na yàlla fay ñëpp. Waaw, yal na yàlla fay ñëpp. Mbokk yi, démb noo ngi daloon fa taala alayhimul amad fa qasat qulubuhum. Loolu jëm ci luñ tuddee doful imaan, ngëm gu wàcc, ngëm gu wàcc. Ñu defoon muqaddima bi te mooy ñu bare nga koy jàmbat léegi. Léegi dama nay, wala léegi dama soxor, wala léegi dama tàng xol, wala léegi dama rek. Waaw, ñu tàmbali woon nag doon ko lim noog yéen. Irtikaabul muharramaat ko mu yomb, yaa ngi ci feebar bi. Bu ñaareel ba, ashuur bi xaswatil qalbi wa xusunatihi, ku mën ci moom yaa ngi ca feebar ba, te mooy yëg ne sa xol bi dafa wow léegi. Ñetteel ba, koo xam ne kii jékkuwul xeeti jaamu yàlla yi, julleek jàngal xuraan ak yu ne demee, jékkuwu ko. Ñeenteel ba, tayal ci topp yàlla akuk jaamu ko. Ñu ñëw ci bi ci tege woon, mbokk yi, mooy juróomeel bi, mooy dayqu sadr, gaaw a mer. Waaw, dayqu sadr, koo xam ne kii dënnam dafa xat, dafa gaaw a mer. La Musaa ne woon rabbi israh li sadri, loola la ñépp war di ñaan, muy dënn bu yaatu. Dënn bu xat day tegtale ne kii daa am feebar boobu. Gaaw a mer lool, loo ko wax mu mer, sëbët bi suufa nga ci mu ne këj. Waaw, li nga war a wax boo ko waxee mu mer, li nga war a wax boo ko waxee mu mer, mer rek. Loolu baaxut. Waaw, loolu baaxut. Mer a mer a mer, tabarkàlla, foo toll mel ni nogay, dëkk ci pànk di fayoonte, doo jële la dara. Ba Alaaji Màggat ji daanaka wax kenn ca dongo ya, waaw, diw bàyyil yor jikkoy jiit.
Loolu la ko doon wax, bàyyil yor jikkoy jiit. Waaw, dafa mën ci daara ji koo xam ne lu ko waaye def dana fayu. Waaw, lu ko waaye def dana fayu, yàlla na ko yàlla yërëm. Sàllaaw métti métti jamono ba nga xam ne lu ko waaye def mu fayu. Kon day ko sadr ci ni ñuy xamee ne feebar bi mu ngi ci nit ci la bokk, te mooy duful iman. Waaw, koo xam ne ki daal lu xew rek, bu dee lu diis diis na ci moom, bu dee lu woyof diis na ci moom. Loolu ci feebar bi la bokk. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Bi ko juróom-benneel, adamu taathuri bi ayatil quran, maanaam koo xam ne ay quran yi mënu koo yëngal, ay koo xam ne ay alquran mënu koo yëngal. Bu yàlla ne daw leen du daw, bu yàlla ne daw si leen du daw. Ndax yàlla daf naan daw leen wala daw si leen. Daw leen mooy daw leen ndax am na lu leen di dàq, daw si leen mooy am na lu ngeen di jël si. Waaw, Haaj Ibrahima Sakho moo ko daan firi, yaa li si naa mënu mun naa mu ne sampal saw xeer rek yow. Bi nga dégg yàlla si naa mënu bala ngaa xam day wax daw si leen ak daw leen, yow dawal départal rek. Mu ne boo déparé ànd ci biir nit ñi te xamoo lu xew, boo dawee tuuti commentaire yi lay tax ndax dañ ne daw si leen wala daw leen. Kon koo xam ne kii laa yata'athar bi ayatil quran, laa bi wa'dihi wala bi wa'idihi. Bu yàlla ne daw leen du daw, bu ne daw si leen du daw, wala bi amrihi wala nahyihi. Bu alquran digle du ko yëngal, bu tere du ko yëngal. Bu ñuy melal yowmal xiyaama, waaw, bu ñuy melal yowmal xiyaama, njàqare yaag jéggi siraat ak ci tege yépp du ko yëngal. Kooku daiful imaan la, daiful imaan. Nga xam ne léeg-léeg mu dégg ñuy jàng alquran mu déranger ko. Waaw, waxuma laa nag moom muy jàng. Waaw, waxuma laa nag moom muy jàng. Ku ubbi kaamil déranger ko, kuy jàng mu ne waxal ca suuf, ñu teg leneen ca baafal ya moo ko gënal teg ca alquran. Kooku dafa am feebar bi ñu tuddee du'ful iman, muy juróom-benneel bi. Juróom-ñaareel bi ci ñu ngi diagnostiqué malade bi ba léegi, alxaflatu anillaahi azza wa jall, ku dul bàyyi xel yàlla, ku dul bàyyi xel yàlla. Lu ci programme xam nga am na ñoo xam ne nekk ni ñàkk a bàyyi xel yàlla tax na tàmbali dara ne bismillahi rahmaani rahim, dañ ko xaw a rus. Tàmbali dara ne bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Loolu pour ñoom sax wareesu ko def, rawatina bu dee réew moo xam ne dañoo jàpp ne nous sommes laïcs, mooy bu nekkee léemu laïc waruñuy wax loolu. Loolu ah kay, alxaflatu anillahi azza wa jall day tegtale ni kii daa am feebaru doful iman. Juróom-ñaari yëfa nga noonu yuy feeñ. Boo laajee ñoom professeur Moussa Gueye ca Albert Royer yeeg docteur yi, bu ñuy diagnostiqué deret yeeg yu ñu demee di ko xool, ci la ñuy gis ne kii feebar sangam am na ko. Léeg-léeg sax ñu gis ne ñetti feebar am na ci mbaalu ko jege. Bu ko defee fa yasqulu dhikr ala dhakir, tudd yàlla day diis ci moom. Bu yëkkatee ay loxoom bëgg a ñaan, boo ci yàggee mën a ñaan gi daa gudd. Waaw, boo yëkkatee ay loxoom bëgg a ñaan, bu ñu ñaan mën a ñaan gi daa gudd. Bu julli ca jàkka ja lii laa fi Quraysh mën a gudd, rakka yi daa gudd. Moom daal inna a'taynaaka loolu bëgg ñu jàng ko, qul huwallaahu ahad, taf tafal ko ku ne dem. Ku mel noonu boo ko gisee xamal ne feebar bi daa nekk ci moom. Moo tax sunu borom ma ngay melal aw gaay ci surat Nisa aaya 142. Innal munafiqina yuxaadi'uuna allaha, innal munafiqina yuxaadi'uuna allah Wa huwa xaadicuhum. Wa isaa qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'una annaas wala yazkuruna allaha illa qalila. Mooy gaa yooyu. Borom bi nee na naafiq yi dañuy jéema nax yàlla, waaye ku nax yàlla, yàlla nax la ci waxin. Du naxe nag moom ndax du jikkoom, waaye ku nax yàlla, yàlla nax la. Loolu li muy tekki mooy ku nax yàlla sa bopp nga nax. Ku nax yàlla nax yëkk ci sa kaw. Wisaa xaamu ila salaa, buñ jëmee ca jàkka ja, xaamu kusaala, dañuy jóg tayal, dañuy jóg tayal. Lañ cay defe kas néew, yurauna naasa, lañuy dem ca barab yooyu kas néew, yurauna naasa wala yadkuruna allaha illa qalila. Lu néew ci seeni programme lañ cay tudd yàlla, bokku ci moom, boolewuñ ko ci. Bu juróom-ñetteel bi ci ni ñuy xamee ne feebar baa ngi ci kii mooy alfazau wal xawf, maanaam koo xam ne kii aw fitam nekku fi, aw fitam nekku fi bu musiba amee, aw fitam nekku fi bu muskila amee. Moom daal fit wi nekku fi, tiit na, ragal na, jàq na, tabarkalla. Kooku soo gisee day rab-rab yi fu mu toll, jàpp na ne àdduna du baax te du mas a baax. Waaw, tiit rek, jàmbat rek, du sant mukk. Moo tax tawazun bi war a am ci moom du am, équilibre bi war a am ci nit kooku du am. Am xelam da koy able, du toog di xalaat mukk, waaye am xelam da koy able. Foo ko fekkit buy xool du xool xool bu yem, ndax xoolub ku tiit lay xool. Mi ngi mel ni buñ dugaloon 15 ci benn néeg, waaye jenn waaye di génn di woo par kenn, te su génnee paaka ba mu yor taq deret, ki sës ci ki dugg, ki sës ci ki dugg, maanaam mu ñëw jël kenn dugal, génn ak paaka ba taq deret, daal ni Mor Xuja kaay. Mor Xuja moom ni muy xoole ku am doful imaan bu jamono xewee yu mel noonu lay xoole, day tiit. Waaw, day tiit. Te àdduna ku ko ragal mu napp la, ndax comme ñun ñoo moom àdduna, moomunu àdduna, moomunu nun noo ko moom. Ndax sunu borom nee na li fi nekk lépp yéen a ko moom, man yéen rek laa moom. Waaw, sunu borom nee na li fi nekk lépp yéen a ko moom. Ndox mi naan leen, waaw, garab yi tëdd leen ci kër yi, mango yi watt leen lekk, waaw, xar mu ngeen gis bu fekk yéen a ko moom, ren di leen lekk, waaw, nag yéen a leen moom, jën yi ci géej gi seppi leen, mu tabarakàlla. Loolu la suñu borom wax, mu ne yéen nag man yéen rek laa moom. Ya ibna aadam xalaqtul ashyaa li ajlika wa xalaqtuka li ajli. Li fi nekk lépp, gis nga mbokk yi, loolu jant bi xam na ko, gàncax gi xam na ko, bàyyi ma yi xam nañ ko, nit ñi moo am ñu ko réere. Wa kathirun mina naas ja suñu borom waxoon. Gis nga gàncax gi amut lu muy defal jant bi, jant bi mooy defal gàncax gi, waaye gàncax gi amut lu muy defal jant bi. Waaw, moo tax moo koy tiim rek, waaw, dundal ko nangam nangam et cetera. Xar mi amul lu muy defal gàncax gi, xar du ji gàncax, du ko bay, du ko defal dara, daa xam ne moo ko moom, fu mu ko fekk rek lekk ko. Waaw, xar moom fu mu ko fekk rek, fi ne boo fi tegoon tey am ñax te ubboo ko, xar mi ñëw di ñëw moom pour moom moo ko moom daal di lekk, amul problème. Waaye ñun tam ñoo xar yi fu ñu leen fekk rek rendi fees teg ci taal bi lekk. Loolu dañ ko miin rek, waaye lu garaaw la, dañ ko miin nag, waaye très très grave affaire boobu. Jàpp am xar, léeg-léeg bu dee ci tabaski nga jël xar mi mu ne ci biir famille, xar mi nekk jëkkëru deux femmes, waaw, deux femmes. Waa ji tabaski xar mi nekk une femme la yor, Waaye am fulla ju toll ni dem ba ci biir xar ba yeewi ko ci biir famille mu bàyyi fa ñaari jabaram ak juróomi doom wala juróom benni doomam, yow nga am une femme et deux gosses, dem jëli xar mi ñëw reddi. Dañ ko miin rek, waaye très dangereux te garaaw. Ma wax leen ko tey. Waaw, garaaw la de. Mi ngi mel ni suñu digganteeg indo yi. Indo bu gisee ñuy rob di suul ci suuf laa indo ni ñi ñëw wéri di aw li garaaw na. Waaye ñun buñ gisee ñoom tam ñuy fab am matt, waaw, teg ca imaamalin di ko lakk. Laa ilaaha illallaah. Ah, loolu garaaw na. Waaye kon fi ne nit ki nga xam ne lu xew mu tiit ca, musiba mu am mu defe ne àdduna tukki na, muskila moom am defe ne àdduna tukki na. Allahu akbar. Loolu kooku day jaaxle. Te itam ubbi ay bëtam rek, waaw, ak ub benn problème du am ci àdduna si boo mën a régler. Gisuloo fi ne am na fi ci couple yi ñuy sëy ñoo xam ne mënuñoo régler mer, jëkkër ak jabar joo xam ne mënuñoo régler mer, mu daal bu dañu def ne bu ñu meree dañu war a tas. Mais c'est grave. Lu tax ngay mer rek nga war a tas? Te bi ngay bébé da ngay mer yendoo yuuxu sa yaay di napp nappal ba nga noppi ngeen continuer. Mais fi ne jigéen day ñëw ci jëkkër ji ne ko damaa bëgg lu ma xottee ci korite gi. Mu ne waaw, mais man jekkuwuma ko rek, bu ci loolu nekkee nga wàcc ma, waaw, bu ci loolu nekkee nga fase ma wala may ma sama baat. Déedéet, loolu day tegtale ne feebar baa ngi fi, feebar baa ngi fi. Mbokk yi, loolu lépp day tegtale du'fu imaanihi. Juróom-ñeenteel ba kon ngeen baal ma, ci ni ñuy xamee ne kii daa am du'ful imaan mooy ashuxu wal buxlu, mooy bëgge ak nay. Mbokk yi, bépp jullit bu bëggee yaa ngi ci feebar bi, bépp jullit bu nay yaa ngi ci feebar bi. Waaw, la shakk, fa la shakk anna du'fa al imaani yulidu shuh. Waaw, imaan gu feebar, imaan gu feebal mooy jur bëgge, mooy jur ëppal ci bëgge. Am na nit ñu bëgge, am na nit ñu bëgge. Waaw, suñu nekkee ci kër sama rek lañ wax. Waaw, sama. Waaw, léeg-léeg nga gis jëkkër ji sangu ji, jabar da ko wax jëlal sarbet bi, déedéet, da koy wax jëlal sama sarbet bi. Mu yéen te nga ne jëlal sarbet bi rek, mu ne déedéet, jëlal sama sarbet bi. Waaw, jëlal sama kaas bi, jëlal sama kopp bi, waaye foog mu ne sama ji. Waaw, bëggee foofu lay tàmbalee, bëggee ngi tàmbalee ci sama sama sama. Al buxlu nag mooy nay. Mbokk yi, al buxlu ku nay, yonent bi nee na amoo place aljanna. Fa ama man baxila, jàngeen ko ci suuratu layli. Fa ama man baxila, waaw, wastaghna wa kazaba bil husna, ma ngi ko doon wax ca jëfi Seydina Abubakar Sadiq ja, nga xam ne moom buxluwut, moom nayut. Nayut moo tax mën naa jël la ca kontam lépp def ko ci benn menn mbir. Waaw, moom nayut. Alayhi salaatu salaam mu ngay wax ci ab benn hadis, laa yajtamiu as-suxu wal iman fi qalbi abdin abadan. Imaan ak bëgge munta bokk nekk ci xolub jaam. Imaan ak bëgge munta nekk ci xolub jaam. Xolub jaam bu ci imaan nekkee rek bëgge dem, bu ca bëggee nekkee rek imaan dem. Ñoom ñaar mënuñoo bokk xalbu abdin. Déedéet. Dakar gii nga ñëw fekk, nga ñëw bëgg a luye ci barab, fekk néeg ba am ku ko luye ba na ca, ñu luye la ko yow it yombul. Dakar am na ku ne ci néeg bi luye ko, nga ñëw bëgg koo luye, waaw, du mën a nekk. Moom kay dañ naan na néeg am na néeg bu libre mi ngi ci kaw, bu ko defee courtier yi wan la ko, nga joxe 2000.
Courtier yi war na ko nga joxe 2000. Am na courtier yoo xam ne noonu dañuy def rek, toog rek, am xorda bu néeg boo xam ne kenn bëgg ko, waaye boo ñëwee fay leen 2000 ñu yóbbu la ci néeg ba nga naa bii de moom wax dëgg yàlla am jubuwuma. Te boo la jubóog bu la jubuwut moom da ngay fay ngeen door a dem. Ku am na ci courtier yi ñu doxale noonu. Ngeen baal ma yéen courtier yi. Waaye laa yajtamiu suxu wal iman fi qalbi abdin abadan. Bëggee gëm yàlla, gëm yàlla ak bëgge, ñoom ñaar mënuñoo bokk benn xol dëkk ca. Benn bëgge day ñëw iman dem, wala iman ñëw bëgge dem. Waaw, tabarkalla. Maa ngi ci suuratu alxadid, maa ngi ci aaya 16. Fa taala alayhim al amad fa qasat qulubuhum. Fukkeel bi ci duful iman mooy ataalluq bi dunya, nit ku bëgg àdduna. Ceetet ataalluq bi dunya, wékku ci àdduna. Nit koo xam ne àddunaam jag jaral na ko lu ne, àllaaxiram du ca xëy. Ataalluq bi dunya, nit koo xam ne àddunaam jag jaral na ko jaay ngoram, jaral na ko jaay jomam, jaral na ko lu ne, àddunaam jag, waaye fële yoonam nekku ci. Moo tax kera ba Xaaruuna génnee sol colgam sol rafet lool te jekk, nga boobu kaan or bi ci yaram bi, li mu sol yéem nit ña. Waaw, ay bokkam nekk ñaari groupe, ñenn ña ne ko ay Xaaruuna li nga am maa ko bëgg am. Ñenn ña ne ko wabtaqi fi ma ataaka Allahu daaral axira, defaral sa fële, wala tansa nasibaka mina dunya, te bul fàtte fii, defaral fële te bul fàtte fii. Waaye ki nga xam ne dafa am du'ful iman, fii lay defar, waxuma la fële, waaye day fàtt, fii lay defar, day fàtte fee. Mbokki Xaaruna dañ ne ko defaral fële te bul fàtte fii. Waaye léegi àdduna ñii dañuy defar fii fàtte fële. Waaw, kenn ci taabi'uuna yi dañ koo mas a may 75 millions. Kenn ci saaba yi, ci taabi'uuna yi dañ koo mas a may 75 millions. Waaw, ci 10 heures, 10 heures ci suba, 19 heures fekk na ñeenti dërëm moo ca des pour mu jëndal ko xar mi ngooñ. Maanaam 4000 francs moo ca des yu mu jëndale xar mi ngooñ. 75 millions ci 10 heures. Bi mu ne jabar ji, man de dañu fee may 75 millions. Jabar ji daal di sukk ci suuf ne ko alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw, ko defee ñu dem ca ñoom ñëng seen bagage yi ñu wutal ci aw waañ. Wax wax bu jeexal, jëkkër ji ne ko ñun suñu waañ wala ca àllaxira moo noppeegut. Waaw, ma bëgg cee jënd ciment ak fer ak béton. Seetet, jabar ji daa waaru keroog, mu ne ko bu doon nogay ba mu yuuxu la. Ala kulli xaal, wékku ci àdduna, wa shaxafa biha, bëgg àdduna lool, bëgg àdduna lool, ah, ak fab àdduna bi wékk ko ci sa, wékk ci xol bi ila darajatin, ah, nga xam ne bu ko ci dara rëccee rek, seetet, bu ko ci dara rëccee rek feebar ko. Waaw, bu ko ci dara rëccee rek ci àdduna feebar ko. Àdduna ko mbokk moomu nga xam ne daa feebar, feebar bi bu réer la woon junni, dëkk bi yépp xam ne diw daa réer lépp junni. Bu réer lépp téléphone dana ko jooy ba nit ñi yërëm ko. Lu mu réer la ci alal, bu réer le fasam, waaw, kenn mësu koo gis. Bu réer le dana ko jooy ba nit ñi yëg ne kii dafa réer le. Waaw, naka noonu boo ko xañee daraja, boo ko xañee daraja, bu ñëwee ci mbooloo ñu tudd nit ñi tudd ñu ko, duutu fa ñëw.
Bu ñëw ci mbooloo ñuy gërëm nit ñi te gërëmu ko, gërëmuñ ko, dootu fa ñëw. Bu ñëw ci mbooloo siège réservé yooyu joxuñu ko ca dootu fi ñëw. Kenn mësu koo gis rek. Il est malade, il est malade. Sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu référence, maam Cheikh Al Hadj Malick ca min kulli wasfin hamidin, ca buntam bu yéeme boobu, daw góor Abdul Aziz Mbaye ak seen groupe, min kulli wasfin hamidin, ca buntam bu yéeme boobu ca la wax ne su ma saani ñëw ci barab fa ker ga yem wala fa mbooloo ma yem, foofa lay toog. Waaw, foofa fa mbooloo ma yem. Waaw, waxay su man taxa majlisun kaanal juluusu lahu, yu mel noonu la ko waxee. Fi mbooloo mi yem, bu alayhi salaatu salaam ñëwee foofa lay toog. Waaye am na ñoo xam ne bu ñëwee ci mbooloo jaral na leen jëggat di jëggat ñu leen di seen. Sunu benn professeur ndeysaan, professeur Assane Fall rahmatullahi alayhi, jàkka jim daan jullee daan def bu ñëwee rek, bu fekkee sax ñuy bëgg a liqaam, ñu ne oustaz oustaz aksil, waaw, di xàjj nit ñi muy ñëw ba agsi. Te loolu kenaan ko aksil moo bëgg mu agsi, waaye am na ko boo rombee ñaar am nga problème ndax bëgg daraja. Waaw, maa ma sa dem tribunal di fa wut aw kayit. Waaw, maître El Hadj Diouf gis ma, yàlla na ko yàlla yokk wér, nuyoon teeg man ne ma loo soxla, ma ne ko kayit sàngam sàngam sàngam, mu ne andi kayit ma jox ko. Waaw, comme moom foofu la dëkk, fa la nekk, am na fu mu dugg rek daal ne ma ñëwal, waaye am na fa ko xam ne dafa tàng jër. Waaw, song ko, lu tax rangu leen nangam ak nangam, moom tam mu wax ko yem ko wax. Waaye kook nit ñi ki nga xam ne moom la ñuy jox loolu, da nga jàpp ne daf laa xañ sa daraja. Bu tax bu rang bi ñu amee rangal rek, danaa koy def leen su ma nekkee fen dama naan ku mujj ci rang bi lu lay laajte, moo xam ci fu man di doon ci barab yooyu, ku mujj ci rang bi lay laajte. Buñ ne ma diimee moo ca mujj, ma topp ci ginnaaw. Buñ ne ma doo rang, ma ne alhamdulilah. Waaye mbokk yi, koo xam ne lu ko faat ci alal ñëpp yëg ko, lu ko faat ci daraja ñëpp yëg ko, almansab, poste yi ñu joxe bu ñu ko joxut àdduna tukki, poste yi ñu joxe bu ñu ko joxut àdduna tukki. Gis nga nun ci sunum réew dañuy bëgg ca Taïba Cekkeen am ab ministre, waaw, bëgg Càlle am ab ministre, Goowaan am ab ministre. Waaye léegi bu fekkee ministre yi motuñu junniy ministre, naka la réew mi yëpp dëkk bu nekk amul ministre? Loolu yéen woon maanaa sax. Man sa boobu léeg-léeg ci jàkk sax nga gis imaam joo xam ne kenn du ko folli mukk, dafay war a nekk rek. Waaw, kenn du ko folli, kenn du ko wutal naayib, ndax léeg-léeg ilimaan mën naa joxe naayibam jiite tisbaar ak takkusaan, waaye timis ak gee ak fajar comme ca kaw la ñuy jàng, imaam léeg-léeg du nangu ku ko ca wuutu, ndax bu ko ca nit wuutoo dàq kom njàng, léegi tey waa jàkk ji commencé naan waaw. Ala kulli xaal, maa ngi ci suuratu alxadid, maa ngi ci aaya 16 muy aaya 16, maa ngi ci du'ful iman, naka lañ koy xame, maa ngi ci fukkeelu tomb bi mooy ataalluq bi dunya, mooy nit ku bëgg àdduna. Wal maskan, koo xam ne kii moom tam mbirum dëkkuwaay, mbirum dëkkuwaay bu ko faatee àdduna tukki, luy dëkkuwaay faat ko. Tey bu ñu ne woon dañuy liiñe dëkk bi, dañuy defaraat mbedd yi, am na quartier yoo xam ne amuti mbedd, oto mënu caa dugg, waaw, sapeur yi bu dara amee mënuñ faa dugg. Léegi nag bu ñu ne woon dañuy defar kër yi, ñu ñëw fekk ma defar sama kër, ñu ne ma fii kat la mbedd muy jaar, fii kat la mbedd muy jaar, ay doo wax alhamdulilah rabbil alamin, da nga naan alku naa ngay wax. Déedéet, ëpp naa def, alku naa ngay def, ëpp naa def.
Ku kër kër yi amaat. Loolu tax fi nekk nii ci Dakar, miiras muñ jaay kër yombu fi, miiras muñ jaay kër yombu fi. Te ni miiras doxale, professeur Diouf, mooy bu nit ki génnee àdduna nañ jaay yéppam, miiras ko ku ne dem. Nañ defoon ngunte Jóob ndeysaan ci yëmbal. Waaw, ala kulli xaal, bu ko defee muy moom kooku jàppe boppam ku amul cër, jàppe boppam ku nar a torox, di rawatina nag bu gisee yooyu ko faat keneen am ko ku dul moom. Bu gisee yooyu ko faat nga xam ne ñàkk na ko, keneen am ko, mu gën a am problème. Fukkeel beeg benn te mooy bi ci mujj, adamul ihtimaami bi xadaaya al muslimina. Adamul ihtimaami bi xadaaya al muslimina. Xadaaya al muslimin mooy yi dal jullit di ci àdduna si, yi dal jullit di ci àdduna si. Nga xam ne nit ki mën naa toog dégg information ñu ne Israël rey nañ fa tey 13 gone, sa yaram yëgu ko sax nag. Ñu ne Israël tey màbb nañ fa jàkka, nga ni ñu ñoo bon, waaw, nga ni ñu ñoo bon rek mu jam fa. Loolu fay xew daf laa war a métti. Moo métti woon Assane Thani, moo métti woon Faysal ba ñu woote woon taxawal OCI. Waaye bi OCI juddoo tuuti la dox, ñu walbati ko def ko leneen lu bokkut ak la ko taxoon a jóg. Mbokk yi, koo xam ne kii xadaayal muslimiina yitteelu la, nga xam ne réew mi mën nga fee nekk ñuy coow ci daara yi, di coow ci sëriñi daara yi, di coow ci dongay daara yi, du la tax a jóg, du la tax a jóg mukk. Te am na koo xam ne kii bu defoon mennam pexeek ñaar rek daara jam bokk dox, menn pexeek ñaar rek daara jam bokk dox. Am na ñoo xam ne loolu doful iman la, nga yëg ne daara ji soxla na nangam, nga sol saw dàll ne ca, wala nga toog ba mu yàgg ne daara ji war naa soxla nangam, waaw, daara ji war naa soxla nangam, waaw. Tabarkàlla, noonu ko suñ jenn doom di defee, day bañ ma wax turam wala mën na ko déranger, waaye daal toog ba mu yàgg nga ne waaw, ndax su ma wutoon benn këll tuddee ko kalbaas, kalbaas des daara, waaw, wala kalbaas Ali Imran, ndax mënuma ci ay am lu ma yot gone yi. Akay xalaat ko ba daara yépp, daara ju nekk am ndawalu koor muy aw nag. Gone yi mënuñoo lekk ko nag ba mu jeex ci koor. Waaw, nga def ko ci daara yépp. Loolu xadaayal muslimina, maanaam donga yi, jullit yi, jigéen ñu tumuranke ñi, loolu daa war a yitteel penc bi. Ñu xalaat ci def ci ay mubaadaraat ndax mu dox. Kooku laa bi duaahin wala sadaqa wala iaana. Li jullit yi di daj du tax mu génneeb sarax, du tax mu dimbali leen. Waaw, xawma ban ministère moo war a yor lu jëm ci handicapé yi, waaye nun Sénégal yépp bu ñu nangu woon ne ko carburant bi la ñuy yokk 2 dërëm wala 5 dërëm, litre gasoil aw juróom, litre super aw juróom, juróom juróom yooyu ñu fab yépp def ko ci barab, dootu seen handicapé bu ne ci mbedd mi yalwaan. Juróom juróom yooyu ñu def ko ci daara yépp, dootoo seen ci mbedd mi xale bu yalwaan. Wala kuy yalwaan dangaa am filimu yalwaan, waaye bëgg loo am, bëgg loo dunde taxul. Mbokk yi, ku mel ni nga xam ne yëg-yëgam Du jëm ci ay mbokkam. Su déggee ñu ne waame ma nangu na ay kër ca Kër Masaar, du ko déranger, du ca dugal loxoom. Su yëgee ne waame wa am na kër yum nangu ca Touba, du ko déranger, du ko yëgal yaram. Non, au contraire, bu déggee ngay laaj jëm ci yooyu sax, yow miy laaj la amal problème. Yow miy laaj ne nañ defal diw nangam, waa ji nga xam ne du ca def dara, wayam na onal maaun, kooka comme dafa am, dafa feebar, moom mooy critique loolu. Tey bu ñu ne woon dañoo bëggal Sa Ahmed Dame Ndiaye ab 4x4 wala kenn ci boroom xam-xam yi, ñu daje di ko def, ki dul joxe mooy coow. Waaw, dañoo mës a daje bëgg a dajale 100 million, 100 million, mutul semaine mu daje. Waaye nit mën na cee mer mer moo xam ne day mel ni te kat waxuma la million, waaye 10 000 sax joxewu ko ci. Loolu feebar la, feebar la. Ab julit du mel noonu. Ab julit du soxore moroomu julitam. Ab julit bu amee lu dal ci ay julit da koy yëg, da koy métti, day solo dàllam lu mu ci man mu def ko ci. Waaw, day solo dàllam lu mu ci man mu def ko ci. Te fi ne boo wootee téléthon, jenn waaye woote ne danaa jox 75 millions lay wax ca, waaye daa bëgg a jaxase nit ñi rek. 75 millions ku ci rekk naan ku dem diwoo ko diw, ku dem diw jot na ko, te kenn jotul dara. Waaw, waa ji fekk ñetti silmaxa di yalwaan, ñetti silmaxa di yalwaan, mu ne ah man de xaaral ma jox leen li ma yor. Daal di ba mu yàgg, ah laay laa man de sama xaaj ma ko bàyyi ci kër ga, 10 000 rek laa fi yore, 10 000 rek laa fi yore. Daal ne cel. Ñoom ñetti silmaxa yi ku ci ne jàpp ne sa morom la ko jox, dañu mujj yàgg rek korpaña dal. Loolu baaxut. Ku am du'ful iman moo koy def. Mbokk yi, nit daa war doon koo xam ne lépp lu xew ci adduna si ci kaw jullit yi nga yëg ko, mu déranger la. Boo leen munta dimbale nga sarax leen, boo leen munta sarax nga ñaanal leen, waaye seetaan leen ci yépp baaxut. Léeg-léeg nooni lislaam yi dal ci lislaam, ci nit lislaam yi. Tabarkalla. Xam naa su fekkoon dégg naa Allemagne yi lay ndokkeel ci mubaadara di ñuy def, ndax ba jamono yi ma fay nekk laay gis ne ñoom am nañu démocratie boo xam ne mën nañoo xejoo jullit yi. Merci les Allemands. France ñoo munta digérer jullit yi, waaye Allemagne moom merci les Allemands. May nañu jullit yi léegi feetu Korite ak Tabaski ñu feetu ko 3 fan te dañ leen koy fay. Ah, macha allah, yàlla na loolu yaatu ci penc mi. Waaw, Chérif suñu mbokk moomu nekk ci Amérique tey woote ci wax sa xalaat, su ko déggee xam naa dana ci bég ba fottasu. Mbokk yi, fa yaktafi bi salaamati nafsihi, koo xam ne ki moom bu amee jàmm rek jàpp ne ci des yoon nekku ci. Wa hada natijatu du'fil iman, loolu résultat wu du'ful iman la. Bu nu yàlla mayoon dund ba ëllëg, yàlla dund ba ëllëg nu indi lan mooy sabab du'ful iman, ginnaaw bi ma limee yi nga xam ne moom laa lim, muy fukki yëf ak benn yoo xam ne boo ci dégg rek te nekk ca rek xam ne da nga am du'ful iman. Koo ko gis mu nekk ci moom it am du'ful iman. Jaajëfal nañ leen, jaajëfal mboolem ñuy déglu ci biir réew ak ci bitim réew, di jaajëfal sunu sponsor yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci jataay yi nga xam ne moom la ñu am ci koor gi. Jàpp naa bu ñu waree itam dañuy continuer ànd ak ñun ci koor gi, ci korit yi incha allah. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi bu dil set, yàlla ñu fekk. Ki nekkoon ci wàllu xarale moo di seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall ak ay sponsoram. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.